Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu sëriñ bi toog di sëriñ Moustapha Mbacke, moom sëriñ Alxaaji Mbacke, moom sëriñ Abdoul Baaxe, moom sëriñ Massamba, ci taxawaay bi nga xamee ne mi ngi koy taxawee fii ci Daarul Karim ci màggaluk maamam gi sëriñ Massamba Mbacke. Ni nga xamee noonu la ko waajuram bu baax wa daan taxawee di sëriñ Fallou Mbacke, ñëpp xamoon taxawaayam ci màggaluk sëriñ Massamba ak yeneen màggal yu bokkut ak màggalu sëriñ Massamba. Tey jii nag ci Daarul Karim moom mu di ko dundal ni ko waajuram daan dundalee ci jàng alquran ak jàng xasaayit ak salaatu ala nabi ak bernde. Ba nu xëyee ba léegi ci loolu la nu nekk. Toogaayam bii nga xam ne noonu la toogee ca suba ba léegi, noonu la ko toogee ci biir baas bi, ànd koog taalibe yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ak am di jàmmam yi ak wëllëre yi ak i soppeem, fas yéene ko dundal ci li nga xam ne la ko waajuram bu baax wa dundale Sëriñ Fallou Mbacke. Nga xam ne jàng nañ fi ay limi kaamil yu takku lool ak limi xasida yu bari lool ak salaatu ala nabi yu bari lool, jàng nañ ko fi. Te it ba nu xëyee ba léegi ñu ngi def ay bernde. Loolu waa daayira bi ñu ngi ko doxal baax a baax a baax. Sëriñ bi daal loolu rek noonu la koy dundale, na ko waajuram doon dugale, bàyyiwu ci dara. Di ko ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam bu baax te wéral ay cëram ba yéenam ak naalam yëpp mu yeggale ko te bañ ci am benn gàllankoor, ndax fa ko ma waajuram bu tegoon rek fa la nekk, li maamam bëgg rek ca loolu la nekk di ca doxal. Ñun taalibe yëpp wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy ñaanal baax mu yàgg fi loolu te wér. Xam naa kàddu yi du mën a gudd, dañ koy sant gërëm ko rek, ñaanal ko taxawaayam yàgg lool ci barkeb Sëñ Saliou, ba lu mu mën ren bu déwénee mën lu ko ëpp, ndax màggal Sëñ Massamba gi am na ci yéene ju kawe lool. Te it wax dëgg Yàlla ko gis toogaayam bii xam ne pas-pas ak pëseef moo ko bàyyi fi mu nekk, ndax ku ne xam ne ab toogaay mett na lool, te ak jamono ji ni mu tànge ak baas bi ni mu tànge, mu ànd koog ñun ak taalibe yi suba ba léegi di ko doxale nii. Kon duñ def lu dul ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, dund 100 ans, 111 ans sans médicament ci barkeb Serigne Saliou. Kon xam naa dañuy wàcce suñu kàddu jox suñu jëwrin Serigne Mame Gor Seck, moom mooy président daayira Nooru Daarayni ñi nga xamee ne ñoo lëkkale taalibe Serigne Moustapha Mbacke yi, mu yëkkati ci ay kàddu, ñëpp maasi diglu ko te teewlu ko bu baax. Kon Serigne Mame Gor Seck, bismillah, kàddu gaa ngi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Moustapha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal njabootuk Cheikh Massamba gépp. Xam naa di indi kàddu yi nuyoo ak siyaar ci mboolem waa daayira Nooru Daarayni, la bopp ba sëriñ Mbay Njaay ci bitim réew, waaye Yàlla dogal ci biir réew mi ñu jiital ma fi. Waaye maa ngi nuyu mboolem membre yi nga xam ne ñoo topp ci man, ku mel ne Serigne Youssou Tall, Serigne Moudou Bara Diaw, Serigne Maam Cheikh, yéen ñëpp rek, ak Serigne Cheikh Ami mi doon wax léegi, ak Serigne Talla Dieng mi nga xam ne moo nekk ci waañ wi. Waaye ñi ngi sant mboolem waa daayira bi, Serigne Bàcc Sylla Trosili, yéen ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne daayira bi kat mi ngi nii. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg nañu xam ne tàllal nañ seen loxo ñëpp pour ñu ñëw ci daayira bi, ci daara ji, ngir ñu mën a ànd liggéeyal Serigne Massamba, waaye liggéeyal Serigne Abdoul Baax, waaye liggéeyal Serigne Fallou mi nga xam ne moo doon suñu wasila. Yàlla dogal Serigne Moustapha mii di ab xalifaam teew fi, dinu ti gunge ci doon sunu Serigne, doon sunu lépp. Ñu jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Mboolem koo xam ne dañoo nekk doon taaliba Serigne Moustapha, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ci liggéey bii.
Ndax loolu rek mooy njariñ te ba pare mooy sunu jariñu àddina ak alaxira. Te kat sëriñ bi kat bu fekkee dafa joxe ndigal ci ne nañu taxawal daayira bu tudd Nooru Daarayni, bind aw tur jox ñu, war nañoo xam ne sëriñ bi ku nu faggul lu mag a mag la. Ndax Sëriñ Tuubaa kat wax nañ ne Nooru Daarayni kat moo doonoon ak xasidaam, ba mag ñi sax bu leen musaana yónni xasida de, bu leen nee yit leen ma sama xasida ga, dan naan ko danaan dann daw dem indi Nooru Daarayni rek te xam ne moom lay laaj. Kon nag bu nu sëñ bi indilee turu Nooru Daarayni, war nañoo xam ne tawfeex gu mag a mag la, tànnal nañu loo xam ne nii moom la sëriñ bu mag bi gënoon a taamu. Kon loolu noonu gis-gis boobu ñun lañ ci am, ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ci Nooru Daarayni, yàlla na la Yàlla tawfeexal jotale la ci yool bi. Waaye képp koo xam ne yaa ngi doon taalibeb sëriñ Moustapha, ñi ngi lay ñaan nga ñëw bindu ci daayira bi te xam ne bëgg-bëggub sëriñ bi la, te xam ne ndigalal sëriñ bi la. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw kay, xam naa loolu rek lañ ci indi woon, doon ko wax ay kàddu yu baax a baax, bëggoon nit ñi xam ne lii mooy taxawaayu Nooru Daarayni ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb te sëriñ bi santaane ko, bëgg it maanaam ñëpp adapté wu ci ñëw bokk ci daayira bi. Kon ñoo ngi woo ñëpp li ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci bitim réew, sëñ Bay Njaay moom ngay jot wala maam Cheikh Diaw, su ko defee ñoom ñu jël seen addiya di ko dajale foofa. Képp ku ne ci biir réew mi, section yaa ngi fi: section Serigne Bay Faye ngi fi, section Mortala Faye Ndindi, section Serigne Modou Diaw, section Serigne Youssou Tall, section Louga Serigne May Soxna May Silla, waaye section Ngalgu Kayar. Loolu lépp ay section la yoo xam ne képp ku ca bokk, dëkk boo mën a nekk, boo laajtee rek danañ la leen section sangam am na, nga di ca joxe sa addiya. Bu boobaa nag ñu koy dajale di ko indi. Loolu lépp sëñ bi santaane sëriñ bi la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di nuyu bokk yi, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.